Ma jóg man te fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba. Ku xam Yàlla gëm Yonent, liggéeyal Sëriñ Tuuba.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain ila yawmi diin. Xaw na ko yaa muhin wa bika nastahin wala xawla wala quwwata illa billahi ali asim. Barke borom Tuuba. Mbokki soppe yi, waaye fas yéene waxtaane taalibe Sëñ Tuuba, waaye jaamukatu Yàlla bu mag, waaye ku bari teggin ka, waaye ki nga xam ne si bokk na ci ñi Alxuraan di tagg ci minal mu'minina rijaalun sadaqu ma ahadullah alayhi, muy Sëriñ Mbàkke Madina. Tey di bisam, nekkoon ku ay baayam fonkoon, waaye nekkoon ku waajuram fonkoon, moom Sëriñ Mbàkke Madina. Waaye nekk suñ borom subhaanahu wa taala faggul ay waajur yu baax, waaye ku suñ borom subhaanahu wa taala faggul ay waajur yi tedd. Buñ ci limee ku ci mel ne Sëriñ Muudu Moustapha, nga xam ne matal na liggéey Sëriñ Tuubaa lu baree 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 bari, taxawin ci taxawin wu rëy, ñu ne moo ko meññi ak soxna Aminata Lo. Soxna Aminata Lo doomi Sëriñ Daam Abdourahman Lo la. Sëriñ Daam Abdourahman Lo bokk na ci mag ñi toppoon Sëriñ Tuubaa, daaka liggéeyal, daaka tarbiya. Kon Sëriñ Mbàkke Madina mu ngi ganee jamono ci dëkk bi ñuy wax Njaareem, am ñu ne Tuubaa, ci ama alsasin, ci weeru saxbaan ci la feeñ jamono ci 1913, Sëriñ Mbàkke Madina. Waaye bi mu feeñoo dafa nekk ci wetu waajuram, yaroo ci seen pegg, waaye màgg ci seen pegg ba ni mata dalee ati jàng. Kon bi mu ganee jamono, Sëriñ Tuubaa dafa wax nañ ko tudde Sëriñ Moor Jaara magi mag mi nga xam ne ci ñëpp xam nañ ko ci taxawinam, nekkoon jaamukatu Yàlla bu mag. Nga xam ne damay wax ne ñun tudde Sëriñ Moor Jaara ñëpp, koo ci xool borom Alxuraan lay doon, waaye borom xam-xam. Ci mel ne Sëñ Sàmbay, Sëriñ Mbàkke Madina mi, ndax loo baax baax rek boo xoolee Sëriñ Mbàkke Madina nga xam ne moo la gën a baax, waaye loo bari xam-xam boo nee ko jàkk da nga xam ne moo la ëpp xam-xam fopp, moom Sëriñ Mbàkke Madina. Ginnaaw bi nga xamee ne ci toll na ci ate dal jàng, Sëriñ Tuubaa ci boppam moo ko dalal Alxuraan, mook magam ji Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma, ndax soreewul lim ko mage bariwul, waaye joxoon na ko cër bu rëy nag moom Sëriñ Mbàkke Madina. Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma, Sëriñ Mbàkke Madina, Sëriñ Cheikh mës sa gis kaalaam, mës sa gis mbaxanaam, ngir teggin yi mu ko joxoon ak war ma ju rëy ji nga xam ne joxoon na ko. Ginnaaw bi nga xamee ne ci gane na jamono ci alsasin ci 1913, bi ko Sëriñ Tuubaa dalalee pare, daa am kum leen jébbal, Sëñ Mourou Moussa jébbal leen Sëriñ Moxtaar Ale Lo, mu jàngal leen Alxuraan ba nu mokkalee fa. Ginnaaw ba ci la leen jox Sëriñ Moxtaar Jeng Guyaar. Sëriñ Moxtaar Jeng Guyaar jàngal na leen xam-xam. Ci leen dellusiwaate ci Sëñ Mourou Moustapha, mu yëkkati leen teg leen ci Moxtaar Al Hasan mi nga xam ne si gànnaar a dëkkoon. Te bi mu ko koy jox dane ko joxuma la ko ngir xam-xam bi, nekkoon mut la mi na ngi nii ak mu dem, dama la daa am lu ma gis ci yow te xam ko ci yow te bëgg nga defal ma ko ci ñoom, yóbbu leen booleeg jàngal leen di leen yar. Nee na keroog gànnaar ja Sëriñ Galomba yi demoon na, moom àndoon na ci ñi demoon, Sëriñ Jóob lew na demoon na, waaye Sëriñ Abdu Jige moom it demoon na. Ci at moomu nag atum cooroon la, muy waxtu noor. Ci waxtu noor ci la demee ci atum tamsasin, ci demuk tombeek demuk Cheikh Ibra Fall, ci lañ dem gànnaar Gànnaar jeet ba nu demee am néeg lañ leen fa wutal. Waaye it li ne xamee mbaaxuk sëñ Mbàkke Madina ak man alxuraanam, ba nu demee teewut naaree sëñ Mbàkke Madina lan doyloo woon, moo fa daan jiite, mooy imaam ba moom sëñ Mbàkke. Nga xam ne naar yi man ci sëñ Mbàkke Madina mënoon alxuraan, nekk borom alxuraan. Xam nga waykat bi dafa wax ne Sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam, balaa wax ak kenn faww kaamil mu jàng ko. Waaw, nga xam ne ni maamam ji fonke woon alxuraan muy Sëriñ Tuubaa ba wax ne dëkkaale na ak alxuraan, muy jawartullaha bil kitaabi ilaa duxooli janna, waaye jawartu bil furxaani rabbiyal mu'in malaktu nafsi wa saxsaxtu lay del wax ne kitaabun bihi nanju min allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al karbi. Moo tax alxuraan la defoon muy ubbi waxam, balaa wax ak kenn nag kaamil ba day daanu. Loolu ma ne du asaar. Turandoom Sëriñ Moor Jaara 100 rakka la daa taxawee Sëriñ Moor Jaara. Kon nee naa turandoom Sëriñ Moor Jaara wu amul xam-xam nekk ko borom alxuraan, man gisuma ko xam na ma ko wax. Kon jaaxal gim jaaxaloon naare ci alxuraan, waaye jaaxal gim jaaxaloon naare ci ragal yàlla, tax na ñu jël ko def ko imaam ca jamono jooja. Ñu def fa 6 weer nag jàppam at dellusiwaat nag kër gi ñuy wax bayti Daaru Xuddoos. Bi nu delsee teewut fi sëñ Mourou Moussa bëgg ñu jaar fi yépp, fi nga xam ne doomi soxna war na faa jaar, bëgg na leen faa jaarale. Teewut nag bi nu delsee it bawu leen. Waaw, nga xam ne fi doomi soxna war a jaar yépp ci am njàng jaaral leen fa, ndax doomi soxna dafa war a jàng. Yóbbuwaat na ko ci sëñ mu dem, sëñ mu dem jàngal na leen. Ginnaaw ba dem nañ ci sëñ Abibu Mbàkke imaam. Te Sëriñ Mbàkke Madina mën naa ne ak mokkalam alxuraan sax Sëñ Tuubaa fekke na ko, ndax Sëñ Tuubaa tariloo na leen, mas na leen a tariloo, mas na dem njaare mu tariloo leen. Sëñ Mbàkke Madina moo tari suuratu Luqmaan, tariloo Sëñ Cheikh Gaynde Fatma suuratu Sajra. Ñoom ñaar ñëpp nag ba nu taree pare, Sëñ Tuubaa jël na këyit jox leen ngir ñu bind kaamil yët ko. Waaye fekk na sëñ bi jamono jooja sëñ bi ñibbi 27. Waaye teewut mu jël leen jox leen Sëriñ Abibu Mbàkke imaam. Sëriñ Abibu Mbàkke imaam, Sëriñ Mbàkke Madina toppaan na fa téere bu ñuy wax sax maqaama, toppaan na ko fa. Sëriñ Cheikh toppaan fa téere bu ñuy wax Xalil. Kon doomi soxna dafa war a jàng, dafa war a xam, dafa war a sanc. Tomb bi Sëñ Tuubaa tombaloo mel na mag ne ko doomi soxna, mu ne ko bu jàngul tilim, bu sancut réer, bu liggéey ràgg. Waaw, kon fa mu war a jaar yépp ba xam ni doomi soxna yi war a xam, jaar na fa. Sëriñ Mourou Moustapha Njool Aminata xalifatul ëwal xefe na ba jaarale ko fa ba mu peeg xam-xam nekk mufti. Waaye teewut bi mu jàngee ba ñëwit mu jël xam-xamam daal di koy jëfe, jël xam-xamam jëfe ko, sax ci jàng ak jàngale, waaye sax ci defar ak defare. Xam nga ndeke tonawu du ak jur gu bari. Sëñ Bay Jaxate dafa ne tono du ak jur gu bari, tono du aw nit ñu bari, tono du ay soxna yu bari, tono di xam-xam ak jëfe. Kon ndeke xam-xam ak jëfe ko mooy tonowu, ndax boo xamee te jëfe woo ko rek tono woo ci xam-xam bi. Daal ne taxam jëfee gën a jafe, lu dee fi wax ne moo jafe, adduna fopp ci xam jëfe te lu ko mooy nga ba ko fi. Moom nag mu jëfe xam-xamam, waaye teewut Sëñ Mourou Moustapha yóbbuwaat leen, tërbiya leen, tërbiya leen, tërbiya na leen ci tundoo di lu yàgg yàgg yàgg. Ginnaaw bi nag mu wax leen ñi sanc ay dëkk, ñu wax ne bu sancu réer, mu sanc Touba Kayel, Daaru Minan, Daaru Rahman, Madina. Moo tax ñu koy dàkkantale Sëriñ Mbàkke Madina. Waaye yooyu yëpp mu sax fa nag taqoo defaru, defar ak defare, taqoo di yar ak di jubale, waaye di jàngale ak di waare, di delloo nit ñi ci suñu borom subhanahu wa taala, ak di xettalee ak di dimbaliwaate moom Sëriñ Mbàkke Madina. Waaye nag teewul muy tinu, ndax naar bi da ko waxoon ne Sëñ Mourou Moussa am nga sa bopp am sa baay, loolu la ko waxoon. Dangaa jur Sëñ Cheikh Gaynde Fatma muy yow huwa ka jaddihi la ko wax, jur nga sa bopp jur sa baay.
Dangaa jur Sëñ Seex muy yow, waaye dangaa jur Sëñ Mbàkke Madina muy Sëñ Tuubaa. Dafa nuru Sëñ Tuubaa ci doxin ak ci jukko, ba ci melo sax da ko nuru Sëñ Tuubaa moom Sëñ Mbàkke Madina. Li ma la waxoon, alxuraan da ko fonkoon lool. Sëñ Tuubaa du denc lu téere boroomam. Wax ne alxuraan mooy sama docteur, mooy sama dëkkaale, mooy sama wéttal. Saa yoo gisee tuñu Sëñ Mbàkke Madina yi dal jógu ko dara rek, alxuraan lay jàng. Balaa wax ak kenn, ni ma ko waxee, faaw kaamil bi day daanu mu doo ko wax ak kenn. Moom Sëñ Mbàkke Madina alxuraan rek foo ko fekk kaamilu alxuraan bi. Kon bëgg alxuraan, waaye jukko ji rafet ji ak mën a jéggale gi, waaye mën a jëlale gi, waaye tab gi. Li alxuraan wax ne lan tanaaloo birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun, balaa ngeen a am li ngeen gën a bëgg faaw ngeen jël li ngeen gën a soxla joxe ko. Daawut denc dara. Lu aajo rëy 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 boo ñëwee kër Sëñ Mbàkke Madina balaa ngaa dem mu faju, ngir ci tab gi ak mën a joxe gi, waaye ci yaatale mën a joxe moom Sëñ Mbàkke Madina, waaye ci defare gi, waaye nag ci tinu gi. Xam nga ni Sëñ Tuubaa daan tinoo noonu la da koy tinoo moom Sëñ Mbàkke Madina. Nga xam ne koo xam ne dangaa nekk ci ay situation, waaye nag nuru gi nuru Sëñ Tuubaa ci tinuwaate, ci génne nit ci situation, waaye ci njàqare, waaye ci jàq. Ndax Sëñ Tuubaa dafa mas a wax Sëñ Ahmadu Tasi Sugu ne ko gaa yi yàlla yi ku baax bu ñëwee ci ñoom nun lay def? Ne ko dan lay wan yoonam Mbàkke gindi la nga dem. Mu ne ko man duma def noonu, fu waaye toll ci bon boo ñëwee fa laa lay toll la ci mbaax. Loolu Sëñ Tuubaa keroog nag mën nañ ci jël exemple, waa ji mooyoon yàlla ba tiit jàq ñëw ne day seet ci Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa gàttandu ne ca gaar ba ne nan ko teeru. Bi mu ñëwee ñu dalal ko kër Sëñ Balla Coro, face à face bi mu dajeeg Sëñ Tuubaa benn yoon, xam na luy texeel ak luy texeel. Ban ko yitee warga ba Sëñ Tuubaa ne ku naanu ci warga ba da nga dem safara, ban ko yitee dellu ne warga woo xam ne ko naan dem safara duma ko jege. Te benn yoon la jàkkaaroo Sëñ Tuubaa xam liy texeel ak liy texee dil. Kon fu waaye toll ci mbon boo ñëwee fa laa lay toll ci baax, wax ja jeex. Waaw, kon tinu na ko, dimbali na ko. Waaye bis ñëw na Sëñ Abdou Lahad da ko fonkoon. Sëñ Abdou Lahad daa fonkoon Sëñ Mbàkke Madina lool, te teew Sëñ Mbàkke Madina ko mag, waaye cër bi ko Sëñ Mbàkke Madina jox doy na waar ngir nekk gi nga xam ne ci nekk na ko waajuram baayam. Ndax bis ñëw na am ko xaru, bin ko yitee Sëñ Abdou Lahad dane ah yàlla day wax na ci alxuraan ak nangam ak nangam, waaye daal yët leen ko Sëriñ Mbàkke Madina mu jullee ko ndax maamam rus na ko. Sëñ Mbàkke Madina bin ko yitee dane lii du dara, lii du kaa, lii du dara. Kon loolu day wane tawfiixam ci ak tinuwaate, waaye ci ak dimbaliwaate, waaye jubboo gi nga xam ne jubboo na ko suñu borom subhaanahu wa taala, waaye it nuru gi nga xam ne si nuru na ko Sëriñ Tuubaa ci doxalin ak yépp ak ci jukko, ci tab, ci yaatu dënd, ci di jox nit ñi te lu nit ñi am mu bàyyeek ak ñoom. Waaye diine ji rafet ji nga xam ne si dëggu na cim nekk jim nekk, waaye fëx gi Sëñ Mbàkke mën na fëx jëm ci aw yiw, waaye lewet geeg njàmbaar gi nag, yooyu jukko yépp mu màngee ko ci sëñ bi. Nga xam ne Sëñ Tuubaa jukko yi bu doon 19 yépp moo ko peeg téye ko ci jéggale gi, du topp kenn ci lenn, du mere kenn, day safoo ko ko soofit moom Sëriñ Mbàkke. Kon yooyu jukko yépp ci sëñ bi la ko dondoo, waaye ci sëñ bi la ko nuróole, ngir li ma waxoon ne da ko nuru ci doxin, nuru ko ci jukko, nuru ko ci pas-pas ak lépp moom Sëñ Mbàkke Madina. Looloo taxoon nag doomi Sëñ Tuubaa yi ci bëree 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 bëri dañ ko fonk woon lool. Sëñ Abdoulaye nee na ko bu Sëñ Tuubaa ñëwoon jamono ku ne mën a soppi tooginam ba mu des yow moom Sëñ Mbàkke Madina. Sëñ Abdoulaye da ko séeréel, bari na lu ko Sëñ Abdoulaye wax mu yeesal ko. Bari na Sëñ Abdoulaye daaw doyal ci nganuk Sëñ Mbàkke Madina, daan na ko wax mu gane si ko ñetti fan, ñetti fan Sëñ Mbàkke Madina daan na ko gane ji Tuubaa Belal ak yeneen ak yeneen ngan gu baree baree bari. Waaye Cheikh Mouhamadul Fadal daan na dem di fekk ci Sëñ Mbàkke Madina di ko siyaare, boo xam ne lu ma warlante woon ak moom la. Nga xam ne si am na doomi Cheikh Sëriñ Fallu yoo xam ne si soxna Maam Bousso la tudd, muy kër Sëñ Mbàkke Madina, Sëñ Fallu ko jël jox ko ko. Nga xam ne toujours Cheikh Mouhamadou Bachir keroog da koo seere ci kanamu Senghor ne sëriñ a ngi nii sunu dooma waaye moo ñu gën, sëriñ a ngi nii sunu dooma waaye moo ñu gën. Keroog bi Sëñ Abdou Khadir ànd ak Sëñ Abdou Lahat ngir ñëw ñi xool jeexit yi nga xam ne sëñ bi bàyyi na ko fi, jàkka ji nga xam ne si jàkkee xat la woon, Sëñ Tuubaa duggoon fi xalwa, nekkoon fi, Ba liy xew lépp xew ci demu géej géej yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam feeñu ko fi ànd ak ahlu badrin, waral mu génn Tuubaa dem Mbàkke Baari Jolof ba dem ci géej gi samaani xijje ji delsiwaat. Looloo ko waral jàkka joojoo. Foofu la Sëñ Tuubaa suul aw xeer nag, foofu la sëñ bi def xeer wi nga xam ne jàkka ji ci la lépp xewe, ci la ko yonent bi feeñoo ànd ak ahlu badrin, ci la tukki bi démarré, moo waral mu génn Tuubaa. Bi mu fi dencee xeer yi nag, Sëriñ Abdou Xaadir daa ñëw ak Sëriñ Abdou Lahat ne ko lu maam denc ab sët xam na ko laggal lu xarti ji ko. Ne Sëriñ Mbàkke di dox ba tolloog fi ñu suul xeer wi ne gas leen wàq leen fii. Nee na ñuy gas di gas di gas di gas ba mu xóot. Nee na am na ko tàmbali woon a yokkan naan Mbàkke damaa defe ne du fii. Sëriñ Mbàkke man daal di gas leen laataa kàddu ma daanu rek wax ja jot nañ xeer wa. Nee na keroog Sëriñ Abdou Xaadir dane maam ja sët ba, dane maam ja sët ba. Teewut it ba nu gisee xeer wi, Sëriñ Abdou Lahat jox ko ndigal ngir mu taxawal liggéey boobu muy jàkka ji, jàkka da jumaay Daaru Xudoos, jàkka ji ñi taxawal ko. Sëriñ Mbàkke Madina bañ ca pare it Sëriñ Abdou Lahat jox ko ndigal ngir muy des foofu, ndax muy woon bayti muy des foofu di fi jullee. Te Sëriñ Abdou Lahat ci biir xilaafam ci la Sëriñ Mbàkke Madina toogee xilaaf ak Daaru Xudoos, waaye ci biir xilaafam ci la Sëriñ Mbàkke Madina génne àdduna. Nga xam ne yu baree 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 bari Sëriñ Abdou Lahat fonkeel gi mu ko fonkoon ak bëggeel gi mu ko bëggoon ak cër bi mu ko joxoon, waaye Sëriñ Mbàkke Madina jox ko cër bu rëy, xam ne bàyyam. Waaye Sëriñ Mbàkke Madina 1913, Sëriñ Abdou Lahat 1914, kon Sëriñ Mbàkke Madina mag, waaye teewul xoolul lépp, xoolul lépp, ndax dafa xam ne doomi Sëriñ Tuubaa yëmut ak kenn. Bi mu paree jàkka ja mu paree mu ne ko mën nga fee kii nag di fi jullee. Teewut it ceen Sëriñ Abdou Lahat ko wax mu dem taxawaat ko yeesalaat ko ci 1912. Teewut it mu dagg ay pàkk yi baree baree bari moom Serigne Abdou Lahat jox ko ko, lu ci mel ne bi di wax 30 Serigne Cheikh Bombali, yooyu yëpp Serigne Abdou Lahat ko jox ngir bëggeel gi mu ko bëggoon ak fonkeel gi mu ko fonkoon moom Serigne Mbàkke Madina. Xam ne jaamukatu Yàlla bu mag la, waaye liggéeykatu suñu Borom subhaanahu wa taala bu mag la, waaye ku fonkoon Sëriñ Tuubaa te nuru ko lool nag ci sët yi. Waaye teewut tamit mu jox ay magam cër lool, jox ay baayam cër moom Sëriñ Mbàkke Madina. Xam nga wax naa ne Sëriñ Mbàkke Madina, Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma mësta gis mbaxanaam baa kaalaam, ndax fu mu ko gisee da koy foq sànni. Te nag jaamu Yàlla kenn mënoonu ko ci ak jàng alxuraan, ndax am na bis mu tawat dem ñu bindal ko ay doom, doom yi nga xam ne doom yi nelaw loola dalay nelawloo, mu ne lépp loo xam ne dalay nelawloo ko reggloo mbirum saytaane la, daal di sànni doom ya te daa tawatoon. Kon foofu la ak mbaax mën a yem. Waaye biñ demee ba gisatu Sëriñ Cheikh nag, nga xam ne fonkeel gi mu ko fonkoon ak cër bi mu ko jox te magantewul lu bari, waaye cër bi mu ko jox doy na waar lool. Nga xam ne bi Sëriñ Cheikh demee ba ñibbi ci suñu Borom subhaanahu wa taala sax, lal bi Sëriñ Cheikh daan toog Sëriñ Mbàkke Madina du fi toog, lal bi Sëriñ Cheikh daan toog Sëriñ Mbàkke Madina du fi toog. Am bis mel na mag ci taalibe yi ne ko Mbàkke kër comme que Sëriñ Cheikh dem na, wax dëgg Yàlla lal bi mënees nga cee toog. Mu ne bu ma ko defee gisatuma ko di ko def, day mel ne damaa war Sëriñ Cheikh, ni ma ko daa defee du ma ci toog, noonu laa koy wéyee tey lal bi du ma ci toog. Men xëyee suba mu wol mag ñi ne ko, mag mi ne ko li nga waxoon bu ma ko defoon problème am, ndax bi nga naa ma toogal ci lal bi Sëriñ Cheikh dem na, ci guddi ñëw na fi ñoo bokk naan ataaya, te boobu Sëriñ Cheikh dem na bar sàq, mu ne ko toog ci toogal ci lal bi ndax Sëriñ Cheikh dem na. Mu ne mu xëy suba woo ko ne ko bu ma ko defoon problème am, ndax dama koy war tayit teggi ne ma ko doon wan tey moom laa koy gën a, moom laa koy wanaat, waaye war ma jama ko joxoon ju ko raw laa koy joxaat, daa koy jox ba tey bu ma ko gisee bu ma ko gisut. Ñu xëy suba nag mu ne ko Sëriñ Cheikh ñëw na fi ci guddi ñoo bokk naan ataaya. Kon maanaam ñi fi nekk naan Sëriñ Tuubaa dem naag demu di logg loggal aka lungu-lungal, ñooñu dañoo xamul li xew. Kii sëtub Sëriñ Tuubaa moo tax Sëriñ Tuubaa waa këram rek laax, waa këram rek danoo doy sëkk te ëpp nañ. Waaw, Sëriñ Tuubaa moom dogi boppam yu ko jot la yor, te cam soo ko xiyaas it mu yées ko moom Sëriñ Tuubaa, waaye place boo ko teg mu fees ko. Kenn du Sëriñ Tuubaa, ndax maanaam ay sëtam rek ñoo jóge barsàq ñëw di naan ci attaaya ka ci nu wëllëree loon, maanaam sàkkaa Sëriñ Tuubaa. Waaw, Kon yooyu moom sëñ bi des koy bernee. Waaw, ndax fii nag kenn du fi góor nag, li sëñ Tuubaa rek kay góor. Waa ji waxoon ne naka ma xam ne duma góor sëñ bay Jaxate ba xam ne yaa di góor laa ñëw te daa jaajëfe góor saw de sa tax ñun ñëpp suur. Kon defe naa loolu mooy jukkoy Sëriñ Mbàkke Madina, pas-pas, waaye ci njàmbaar, waaye ci tab, waaye ci nangoo joxe, waaye ci jaamu Yàlla, waaye ci sonn ci liggéey. Ndax sëñ Mourou Moustapha da leen a tarbiya na leen mook sëñ Cheikh Gaynde Fatma, ñi daj coona, daj mettit, daj tartar, kem ni tarbiya doomi soxna ñi tarbiya leen ko. Wax na ni bi mu leen tarbiya ba noppi it yóbbu na leen ci àll ba ñu bay ngir tàmbal leen ab coona, waaye tarbiya gu tar, te xam ne tarbiya ci la lépp nekk. Waaye ñi sanc ginnaaw bi ni sancee it mën a taxawal ay daara, waaye mën a jël ay ndaw, waaye mën a jël ay nit di defare. La pël boo xoon ne bi ma nee ko jàkk laa la saa ngumba xol dañ, waaye bi ma nee ko jàkk am naa lu ma yëg mu sëñ Mbàkke Madina. Nee na sëriñ bu ne wër naa ko nag, waaye bi ma nee jàkk sëriñ Mbàkke Madina la saa ngumba xol dañ, may tiit bay rap-rapi. Nee na loo bon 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 boo nee ko jàkk sa xel dana dem ci Yàlla, waaye loo bëri xam-xam, loo bëri xam-xam boo nee ko jàkk da nga xam ne moo la ko ëpp fuuf, waaye loo egg ci Yàlla, boo egg ci Yàlla boo nee ko jàkk da nga xam ne moo la gën a sës rikk, waaye gën laa yegg, waaye gën laa ragal suñu borom subhanahu wa taala. Kon defe naa sëñ Mbàkke Madina ay jukkoom buñ ko doon lim duñ fi jóg, ay jukkoom buñ ko doon lim duñ fi jóg, ngir pas-pas bi mu amoon ak taxawin wi mu amoon, ak daraja ji mu indaale woon moom sëñ Mbàkke Madina te yore ko. Ndax maanaam am na bis sax Sëriñ Abdou Lahat ak président Abdou Diouf ñoo jóge palais ñëw seeti sëñ Mbàkke Madina siyaare si ko, ndax bis boo dañ ne ku gis sëñ Mbàkke Madina rek sa yaram araamal na safara. Sëriñ Basiir it wax na ne sunu doomu waaye moo ñu gën, kon kooku daraja jim yor moom kenn yoru ko, te surtout Sëñ Tuubaa la moom sëñ Mbàkke Madina. Kon ñoo ngi jéggulu ñëpp, ñoo ngi baalu ak ñëpp, di siyaare baax sunu jëwrin Sëriñ Dawda Njaay ak Sëriñ Muudu Jànqa, sunu baay Sëriñ Ousmane Kama. Lii nag dafa am solo, waxtaane waaju baax dafa am solo ak di ko fàttaliku. Waaw, ndax woykat bi dafa wax ne man araxa wàlleen fekk annama ahya, ku fekk nit ku baax koo xam ne dafay jaam, daa jaamu Yàlla ba jóge fi nga topp jeexit yi di ko leeral nit ñi, mel ne ne delloosi nga jëmm ji muy dund. Kon lii moo ñu war, waaye it lii moo ñu war te it moom la war a def. Mbir mi nag teg nañ ko ci sunna, teg nañ ko ci ni ñu ko war a màggale, ndax ni nga daa defee rek moo noo ko defee. Defe naa ay baas dong nga ci manqué, ndax jàng nañ Alxuraan, jàng nañ xasida, berne nañ loolu lépp nag di wane màggaayu bis bi, waaye di wane njàmbaaru Sëriñ Mbàkke Madina. Kon ñoo ngi jégalu ñëpp, di baalu ak ñëpp, Yàlla na leen suñu borom subhaanahu wa taala gën a dëgëral seen taxawaay te gën leen a dolli ak pëstéef ak farlu, barke Seexul Xaddim.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.